Dox leen, dox leen, na dox bi gaaw tuuti. Na gaaw, xaalis na gaaw. Dox, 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 dox. Dox, dox. Demal fee sëñ Bay, baax na, baax na.
Modou Moustapha yaay borom la. Yaay borom la. Modou Abdallah may nu baax, may nu leer.
Daa bëgg murid yëpp, bëgg murid Seex Fall yëpp.
Jox ko ko fële.
Rawatina kër Cheikh Ibrahima Fall. Suñu Cheikh Bintu, suñu Cheikh mi neen di yëlu.
Son bi lay enregistré.
Waaw, la ko waxaat na ko. Nee na yële wétlu ko. Moom mi nag ni mu toll ak li mu doon.
Dégg te Yàlla yàgg lool. Mu ne yow la wéttali ko. Bàyyi na xel Cheikh Fall, bàyyi na xel Cheikh Fall, bàyyi na xel si Mor Baye Fall, bàyyi na yow la xel. Daa dama ko fekk mu sol moom mel ni ma sol te ci kàll gi ñuul. Ma ne ko ah Mbàkke, da ngaa dëgg ma. Mu ne waaw, tey Ndar Fall la. Kon Fall lépp lu ma si seen mi rek moo ko. Barki dem ba mu agsee ci la jot ndeysaan taxaw ñu dikk nuyu ko si Fall mii ak su bëri jóg man mii ak ceeb bi mu ñëw dañu xool bët yërmande, bët ñewantal, di xool mbooloo mi rek ni ñuy liggéeyee. Maa ngi koy seet waaye baa ngi ne si mën a jeere mu ne ah man na jàmm la jóge nii léegi maa ngi doon bëri bëri lool nii la ko waxee. Daal nag si mu taxaade moo jox yére yi nee na dox, nee na dalaa sant, dalaa gërëm, te neen takkal la ci gaal. Moom nag Mbàkke loolu baa ko waxee ci téléphone. Xam naa ne maa ngi Tuubaa, mi ngi Njaaréem, waaye xam naa am na lu ñëw ci moom ba xam ne ñëw naa itam ba jox ko yére itam ni mu ko nangoo ak ni mu def itam. Xam naa ne am yëg baax a baax moo tax Mbàkke tey mu ànd ak njaboot ak yii ak taalib yi Mbàkke di la siyaar si te di la ñaanal sa fan sa gudd wala dëgg.
Jërëjëf.
Saa bu nekk yàq na moom, saa bu nekk yàq na moom, saa bu nekk yàq na Mbàkke. Waaw Mbàkke, waaw loolu daal moom mënu ma ko ñàkk wax ndax dama yëg ci yow, dama jóge ci yow loolu moom.
Jërëjëf. Wax ji rafet na, matale na. Lii moo tax sëriñ bi taamu la bu nu agsee ci kanamu kilifa ñu jox la kàddu gi. Sëñ bi de moom awma leen lu ma cay dolli, xanaa loolu ndigal li ma waxoon ne ma boo demee bu la kenn teree wax, ndax ba yëf yi ñëw ci njëriñ maag mooma toog. Sama téléphone bii ki la wooyu jëmm ju baax jii di sëñ Mor Talla, mu wax ko xibaar bi. Waaye bi mu ko taataan ñun ñu toog ak moom, bi mu taataan xam xibaar bi, alhamdulilahi ji moo nu yóbbu ci xaal, ñu ànd ak moom ñun ñëpp naan alhamdulillah. Bi bu noppee nag ba wax na ko, ah yëf yi day rëy na lool. Sama xel dafa dem ci maamam ak baayam. Maamam bi nga xamee ne dem na quartier ba ñëw ba sëñ Tuubaa di nga maam defal ko wusuul, waa carrière daf leen a wax ne leen rafaatale naa leen. Kon kooku xam na ne ba yëf yi jóge jeexut dana fa mën a wuti waat. Baayam Cheikh Modou Abdoulahi jëmm ji wax te xeebu nekk France yónnee ko hadiya, mu ne nan ma ko woor ba mu jàgg, mu ne Abdou Khadre mu jëng pharmacie mii nee ko li ma sëriñ Abdoulahi Fall Ndar jox naa ko lépp deseeg sama maam Cheikh Ibra Fall. Kon kii ko gore la. Moom mii bi yëf yi jugee ba jib, mun ma Cheikh Ibra, ma ne ko Fall rot fi kanamam, mu ne ma yéen ñëpp maa ngi yéen a ko bokk, rafaatale naa leen lool yi te xam naa ne maa ngi da wuti leen bu ma dikkee dégg nga ñu bokkaat. Kon Mbàkke ñoo ngi lay seeral ne jëmm ju baax ngi, jëmm ju goree ngi nii, ku bëgg liggéey baayam ak njabootu baayam gii mu ko bàyyee. Ñu bëgg rek Mbàkke weeru koor gi, waxuma alxuraan ji ngeen di jàng, waxuma naafile yeeg werd yi, waaye taxaw bi ngeen di taxaw liggéey sëñ Bàmba bi nga tibb ci rek Mbàkke mu gudd fan moo ko rakkam te wér. Lii rek la ñuy ñaan Mbàkke te ñu yàgg ko, ndax rakkam yii danoo sës rëkk ci moom, moom mii moo di jëwriñam toujours.
Dama ñaanal sama rakk yi bu baax a baax, ndax luñ fi liggéey buñ fi indi fii seen jëf ci ëpp. Waaw, lépp loo xam ne moo jëm ci li nii leen ndog ñu koy toggee suñu taala bi moo koy togg. Waaye suñ fi indee ñoom ñii su jëf ji bu fekkee 100 la, jàppal ne 50, 80 sama rakk yi ñoo ko ak ànd ak taalibe bi. Kon nag nañu sëñ bi ñaanal baax a baax.
Sëñ bi de xam naa loolu moom, xam naa ni mu ko waxee sax ànd naa ak passif ba ngeen dégg ko, waaye nag ndigal la ma jaaraat ci rek.
Nee na daal ñaari rakkam yi, kii mooy Cheikh Abdoul Ahad.
Wax nga ñoom ñëpp rek.
Waaw, kii waaw, dama ci tudd ñaar ñii rek, yóbbaale na ñëpp. Waaw, nee na bëgg na nga ñaanal leen Mbàkke, ndaxte jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf mu jóge ci kër Cheikh Modou Abdoulahi di ñëw fii fi kër Sëñ Touba, nee na kenn mënu leen ci.
Ma leen ñaanal bu baax.
Daanaka bu doon 180 yi ñooma, kon lépp ñooma.
Dëgg la.
Ñun ñii topp seen gannaaw sax, kon li ñuy jëf lépp ñoom rek, ndax seen ñaan ak di roy di roylu di topp seen gannaaw moo tax ñuy ñett ñettee ko si lëf. Waaye yal na nu Yàlla dimbali ñun ñëpp. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Loolu de moom noonu kàddu yi sama xol dafa fees, li ñuy wax xol sama xol. Suñ may jur de mu mel ne sëñ sax ak la bëgg, ma ne ko loolu de xam naa ko bu wér, waaye fi ma ko gën a xamee nag mooy dañoo wax ne xol day gise. Cofeel ko am ci man bi bu ma newut am naa ko ëpp itam am naa ko ne toll. Bi jotaay bii nag maa ngi leen xamal ne neex na ma lool, waaye neex na Cheikh Mamadou Mountakha, waaye neex na Serigne Touba, neex na Cheikh Ibra, neex na suñu borom, neex na ndax day pas kese, parce que taalibe kese yoo xam ne moo ko lal ak cofeel dolli ko ci. Ndax liggéey bi ñu andi woon bi ba mu yóbbi sëñ Cheikh Bintu ta al joojee guddi ga ma ko sëñ bi doon joxee de te bi ci suba sa laa fa ñëw ci guddi gi de waxtaan nañ ci jëmm ji ak sëñ Muntaxa, dama ko doon seere te ma seere ba noppi dama ci dolli leneen loo xam ne xamu ko man sax xamu ko, ma xam ne ci bari la ko wax ci ak ngoram pastéefam ak xëram ak defam lu baax ak su seey gu mu ci seey ak ñàkk gu mu ci ñàkk gis bopp ak boole gum boole rakkam yi jiital leen ci kanam teg leen nekk seen ginnaaw nag. Te loolu nag lu ci nekk day yëfi boppam. Waaye nag mel ne fam jóge daa xaw a sori, waxuma ndax sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, waaye sëñ Ablaye Fall ak sëñ Basiru moom seen diggante ku dégg dara ci seen mbir dégg nga ci lu doy dégg. Yàlla leen boole woon féetale leen ba sëñ Basiru xam sëñ Ablaye Fall daal boobu ñu bari xamuñu mu xam baatinam, xam lam dañ xam lam sa la lam toll ba indi ko taaj ko ci kanam ne mi ngi nii. Te defe naa lam ci doon wax lépp gis nañ ko. Sëñ Modou Ablaye Fall loolu la xamoon ba tax mu jàppoon sëñ Moussa Bassirou doo ko jàpp ak jëf yi muy andi njaareem, jëf yu toll nam rëy ak nam mate. Fii nga xam ne sëñ Touba ñoom fii sëñ Mountakha di sëñ Touba te fas yéene yàgg liggéey bi fii sëñ Cheikh Bintu mii am lu ko sëñ Ablaye sëñ Modou la xam ñu ñëw yeesati ko ci sëñ Mountakha ànd ak moom liggéey bi. Sëñ Mountakha danoo boole waat ndax sëñ Cheikh Bintu man la defoon seere, man dem sëñ Mountakha man la waxoon la ko sëñ Cheikh sëñ Modou Ablaye ba wax ma waxal ko sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha ba mu ko nangulee ba noppi dafa ma yónniwaat ci moom boolewaat moom liggéey bi. Boole googee nag sëñ Cheikh Bintu jàppe ko noo xam ne jàpp na jàpp la goo xam ne kenn na sama jox ndax mu rëy mu rafet ak mu dëggu, waaye parce que bi mu ci doxee moo ma neex lool. Jëf ji ñuy indi fii bi set sëñ Talla Niang mi di ko indi, kenn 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 indiwu fi jëf ju ko ndax ni mu dëggoo, ni mu pasteefoo, ni mu rafetee te lii mu ci wax ci njabootam gii wax ne ñoo jiitu li ci ëpp ñoo ko def, loolu mooy day njiit lu man njiit. Daa nanguwut a gis jëfam, gis jëfi ak njabootam, waaye sunu borom moom gis na yëpp, sëñ Tuubaa gis na yëpp, Cheikh Ibra gis na yëpp, ñëpp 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 kenn ku ci nekk danañ ko fay yow rek yaa jëfoon. Yëfi sëñ bi du jeexal dara, lépp la ko mën. Kenn ku nekk dañ la fay ba nga defee ne yow dong yaa jëfoon, te ñëpp yi am nga ci fay ku toll noonu. Sëñ Cheikh Bintu nag moom liñ ciy sosoo mooy li nga mujj wax yàgg fi te wér rek, ndax liggéey bi ni mu ko fawee, ni mu ko yaatale, ni mu ko fas yéenee rafetale, ni mu ko battalee ak yaa ko njabootam gii. Ndax kat dañoo fekkee lu bari kese lu bari, xam ne lu bari nu muy doxee, waaye ni mu ko ànd ak njaboot gii kat néew na lool kër gi ñu ànd. Loolu moom ndimbalul suñu borom la, waaye jëfi jiitu la, waaye moom moo ko mottali. Ndax moom itam am na nooy defee koo àndal ku ne day sawar ànd ak yow, sawar laa jox bopp léppam, xam ne boo ko joxee day dellu seen. Kon rakkam yi noonu rek lañu mën a def, ndax da leen wan lu leen doy moo tax ñu jox ko seen lépp ànd ak moom liggéey bi.
Kon de sëñ Tall, sëñ ma sëñ ba, kon de leneen sëñ Cheikh Bintou ni ma ko sante, ni ma ko gërëmee ak cofeel gi ma am ci moom, sama lam yi mënu ko tudd. Xanaa kay damay tënk rek jotaay bi. Jotaay bi itam dama neex lool, ndax keroog Yàlla xam na ne yaakaar ne ñëw ci moom moo teewoon ma jaar ci kër sëñ Ablaye Fall Mbow, kër sëñ Modou Ablaye Fall. Ne kon dama na fi jaar siyaare sëñ Jili, waaye ma ko ma xool ne bisu ajuma te ma bëgg jaar ci kër gi ci janatu, bëgg julli si ajuma, moo tax ma taxaw ne kon laa koy fekk. Ba ma ñëwee ci kër gi itam, la ma waxoon sëñ Talla mooy danaa fi dellusiwaat yoon woo xam ne dama fi fekk si sëñ Cheikh Bintou, fedd kóllëre gi, fedd kóllëre gi, fedd cofeel gi, fedd ànd gi. Kon bu ci boolee nag jóg nag ànd ak yéen ñii ngeen ñëw ci barab bii, man de waaye sama xel dal na ci, ndax barab bii nu toog Cheikh Mountakha toog fii ñuy tudd fii xas idi sëñ Sawaay sal bi sëñ Moussa Bassirou defar lépp, liggéey ko lépp delluwaat sëñ bi. Kon de buñ fi dajee, buñ fi ñaan, am xam ne dañ koy nangu, luñ fi wax it dañuy xam ne ñu baax ñoo koy seet. Kon nag moom sa dara du hasard, dañuy gis bi dajee rek fa ñu dem sëñ bi, fa ko tudd sëñ bi, ndax barab yi bari na ci kër gi, man la fi mënoon toog, waaye lu ñu andi fii xamuñu ko, dañ ko fàggu. Fii la sëñ Mountakha toog fii ñu mu wér sal bi sëñ Moussa Bassirou ko liggéey, fii la ñuy jàng xasida yi bisu set, ngoon gi ne fi la ñuy daje, fi la sëñ Mountakha daje. Te am na ko ma ne it sëñ tey jii sëñ Amdi Modou Mbenn daa waxoon ne bisub tey bi lu ci waay ñaan mu nangu. Kon nag maa ngi ñaanal sëñ bi mu yegg gudd fan lool.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot gi gépp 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 gudd fan lool.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif nga yàgg fi lool te ànd ak wér, Mbàkke.
Barke sëñ Tuubaa. Amiin.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif, yàlla na fi yàgg te wér. Dalal nga xel yi de.
Bii nee na mu ñaan feeg benn nga xam ne démb la Cheikh Ibra joxoon boppam Sëñ Tuubaa. Tey bi ñu ngi yeesalaat suñu jébbal ak njaboot gépp ci moom.
Bu soobee Yàlla.
Moom mi Sëñ Tuubaa.
Dana ko dégg.
Ñu koy yeesalaat.
Dana ko dégg.
Ñu ngi bëgg a soog a tàmbaliwaat nag.
Dana ko dégg.
Nee ko.
Waaw.
Ñu ngi bëgg a soog a tàmbali.
Baax na.
Waaw, da nga tàmbalee gul de.
Dañuy tàmbali nag, dañuy tàmbali. Dañ ko yaatal te dañ àggale. Danañ tàmbali, dana yaatu, dana rëy, dana rafet te dana àgg. Sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi nee na dana yaatu te dana àgg.
Amiin Mbàkke,
amiin yaa rabbal aalamiin. Sëriñ Cheikh, yàlla na fi yàgg te wér. Taxaw nga dongo yi, taxaw nga taalibe yi.
Dégg naa lool.
Baal borom baax.